En grosso modo daal lii moo xew, maanaam loi interprétation bi faase nañ ko, waaye nee nañu toppe yi mën na am, maanaam mën nañ tàmbale toppe yi suba suba, ndax benn loi mënul couvrir rey nit, maanaam faat bakkan, waaye lottal nit, maanaam torture.
Ay kulu naay seen yaakaar pasati na waay. Ay waay ji, yéen tamit nag kañ ngeen di noppal? Kulu naay daal ñoo gis Conseil constitutionnel mu bind rejeté rek, gaa yi daw, waaw loi dem na di bi jubilé. Lii yéen du ngeen di jubilé, yéen buñ leen dee jubilé leen lan la lan ngeen di wax? Yéen maaxal laa jàng leen ngeen bañ ba ngeen toll ci jàng jàngul leen taxawaalu di kàcc ak yépp loolu ngeen fi nekkee woon. Ah, jàng leen ngeen bañ. Conseil constitutionnel nee na Amadou Ba, Jean Amadou Ba de vrai, sa coono bi nga ci daj yépp, ay loi interprétative ak yooyu yépp jaru ko woon. Dafa mel ni nit tooñ la nga àbbi yat pour duma ko, alors que yat baa ngi ci sa biir kër, dañ la jëlal te dóor dóoral ba mu tëdd. Loolu la la Conseil constitutionnel wax. Nee na loi bi jarul woon nga ci son di ko interpréter. Ñi fee yi nga xamante ni moo nekkoon fee ay torture ak barbare ak ay tuerie, ray gi, torture nit ñeeg métital gi, loolu amnistie laalu ko, kenn amnistie woo ko. Ce qui veut dire que yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon def, waaj leen, waaw waaj leen de. Gaa yéen ko doon def, ñi nga xamante ni rey nañ ci seeni doom, ñi nga xamante ni doon nañ leen si doon torturer, Pape Ablaye Touré daasal sa plainte ba mu ñëw te déposé ci, xam ne da ngay am gain de cause. Ok, léegi nag conférence de presse boobu, est-ce que procureur du génn def ko? Procureur Ndoye ya sama day pook. Ay waay, waa ah, kulu naay ndeysaan, lu ñu jàpp ba yaakaar ni la ngaa mu nante rek moom ndeysaan loola mbas leen. Xam nga li naan kuy lab boo ko tàllaloon paaka sax da cay jàpp, looloo leen dal instant bi. Ma ne noppalu leen te xam ni wala vous allez payer tout ce que vous avez fait aux Sénégalais. Loolu moom je vous le garantis. Ay kul naay seen yaakaar pasati na waay. Ay
Ko saxam presse bi même chose, duñu lire loi interprétative bii nii. Li nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel wax, maanaam mooy li Amadou Ba bëggoon, maanaam li dafa mel ni wokkatu bu dajee gestu, maanaam pour muy leer, dafa mel ni wokkatu bu dajee gestu.
Man j'ai peur pour ce pays en fait. Lu tax ma ragal si dëkk bi, ndax dafa bëri ay ñoo xamante ne ay journaliste lañ te Yàlla def na ne amuñu xam-xam. Billahi, man chaque jour damay tiital Sénégal, parce que léegi métier journaliste dafa mel ni caaki rek solo bu ñuy jaay ci mbedd bi. Ah, tout le monde mën na ko nekk ci ñoo xamante ne amuñu xam-xam. Dama ngeen lire bu baax ci article bi nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel génnee ci li jëm ci loi bi nga xamante ne moom lañ voté woon à l'Assemblée nationale. Dafa ne lépp luy crime d'amnistie, lépp luy crime ak li nga mooy torture, loi d'amnistie bi du ko couvrir. Kon jaru woon voté loi interprétative bi au niveau de l'Assemblée nationale, ndax tey jii moom jugé nañu suñu constitution, moom suñu constitution da koy dàq. Kon loi d'amnistie bi couvrirul crime ak li nga xamante ne moom mooy torture. Kon loolu la wax. C'est pour cela qu'il a rejeté, mais il a rejeté en faisant croire que ne li ñu dugal voté ko à l'Assemblée nationale jaru ko woon. Mais déjà loi d'amnistie bi fi nekk couvrir li nga xam ne mooy torture ak li nga xam ne mooy meurtre. Dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen jàngi. Vous êtes tellement nuls, ces journalistes là. Ba pare maa ngi gis ñoom ñuy jubilé quoi. Putain, mais man dëkk bi man Yàlla na seen jàmm.
Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dañuy ñëw pour leeral, maanaam faram-fàccee décision bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel bi génne gannaaw bi ko opposition bi saisir recours. Décision bi nag daa gudd, maanaam Conseil constitutionnel moom xam ngeen ne day considérant yi day bëri, mais dama leen koy tënkal rek pour yéen ñi nga xam ne déggu leen nasaraan ak ñi nga xam ne dégg nañ nasaraan mais dañuy tayal a lire, waaye ñi nga xam ne it seen njàngum droit soriwul, ñu tënkal leen ko rek pour ngeen xam l'essentiel à retenir. Donc Conseil constitutionnel daanaka li Pastef mës di xeex, loolu la leen may dëgg tey. Maanaam dafa taxaw ne amul benn loi boo xam ne mën na far, maanaam mën na faase lépp loo xam ne meurtre la, waaye assassinat wala torture, maanaam lépp loo xam ne faat bakkan la wala lottal nit, nee na amul benn loi bu ko mën a far. Moo ko moom leer naññ, même pas la loi d'amnistie. Maanaam Conseil constitutionnel li mu wax mooy loi d'amnistie bi nga xam ne ñoom Macky Sall dañ cee sonn jàllale ko, mën couvrir ray yi waaye lottal yi ñu doon lottal askanu Sénégal. Pourquoi? Parce que Sénégal dafa signé ay charte yoo xam ne dañoo am doole, ay charte yu am doole la Sénégal signé, te charte yooyu dañuy bañ loolu, maanaam dañuy bañ ku lottal nit, waaye dañuy xeex lépp loo xam ne rey nit la en toute impunité. Moo tax daanaka loi bi gars yi jàllale woon Assemblée nationale jamono fi Macky Sall doon nekk, Loi la boo xam ne aux yeux du droit international dafa nul, parce que nag amul benn loi bu mën a far, maanaam faase lépp loo xam ne rey nit la, maanaam faat bakkan, waaye lottal nit la. Ci kaw gàttal, li nga xam ne Pastef da koo mës di revendiquer mooy waruñoo jël nit ñi nga xam ne ñoo dee ñu fàttale noonu jàllale loi d'amnistie bi au nom de la réconciliation. Loolu la Pastef mës a xeex ba jàllale ndeysaan la loi d'interprétation. Waaye tey nag Conseil constitutionnel dafa ubbi bët yi, parce que Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moo doon défendre loi bi ci Assemblée nationale dana woon lépp loo xam ne crime la wala délit moo xam ne dafa am une connotation politique, loi bi da koy faase. Conseil constitutionnel neen loolu mënul nekk. Lépp loo xam ne meurtre la wala assassinat waaye torture, maanaam lottal, ne na loolu amul loi bu ko mën a far. Ku ko def danga koy fay, amul benn amnistie bu ko mën a couvrir. Xanaa wax ji jeex na. Kon jàpp naa ne bu amee ku war a jubilé du opposition bi de Pastef la, parce que tey ñoo am dëgg, ndax dañoo mës a taxaw di xeex ne amul kenn amul droit di jàllale loi d'amnistie pour faase mbir yoo xam ne mais le droit international sax da koy bañ. Donc loolu moo am tey. Mais nag Conseil constitutionnel ne loi Amadou Ba bi c'est une loi boo xam ne day violer yenn yi nga xam ne mooy les principes du droit pénal, comme la non rétroactivité des lois pénales plus sévères. Maanaam nit mënoo koo topp ci yoon, nit koo xam ne dafa def jëye, boo voté loi yu bees, loi yu bees yooyu concerné wu ko. Maanaam daanaka loolu nee na loi d'interprétation, même bu fekkee loi d'interprétation la, concerné wul li jàll ba pare, xanaa avenir la concerné, parce que ñi nga xam ne ñoo def def nañ ba pare. Donc boo voté loi bu gën a sévère au nom de principe du principe de la non rétroactivité des lois pénales plus sévères, ñooñu loi bu bees bi concerné wu leen. Donc la loi d'interprétation, selon le Conseil constitutionnel, emporte effet que pour l'avenir, maanaam ne prend effet que pour l'avenir. En grosso modo daal lii moo xew, maanaam loi d'interprétation bi faase nañ ko, waaye nee nañu toppe yi mën na am, maanaam mën nañ tàmbale toppe yi suba suba, ndax benn loi mënul couvrir rey nit, maanaam faat bakkan, waaye lottal nit, maanaam torture. Sama gars yi, li daal bëggoon waxtaan ak yéen.
Clarifier ko mu leer ni lii la loi d'amnistie couvriru ko, ñu voté ko mu jàll. Opposition bi daa koy contesté, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel rendre na verdict am tey. Verdict bi mu joxe nag mooy Amadou Ba, loi bii nii jarul ñu koy interpréter parce que leer na naññi, ndax lii di assassinat, lii di meurtre, lii di crime, lii di acte de barbarie, lii di torture, lii di traitement inhumain, loi d'amnistie bi protégé wu ko, maanaam loi d'amnistie bi couvrir loolu. Kon gars yi, képp koo xamante ni victime nga ci acte yii nii nga xamante ni Conseil constitutionnel lim na ko, demal nga porter plainte ndax processus bi day continuer.
Xamante ni dañoo defoon ay crime wala lu mu mënti doon, dinañ leen juger ci biir dossier. Ñii di wax naan la loi plus sévère du appliqué wu et cetera. Nga xamoon ni tey en matière de torture wala crime ak lu mu mënti doon, kenn mënu ko amnistier. Du ay fait yu ñu mën a amnistier. Même bu fekkee dañ ko amnistier, bu ñu attaqué boobu loi, loi boobu noonu dañ koy déclarer inconstitutionnel, dañ koy déclarer inconstitutionnel. Lii moo taxoon ñuy wax, doon wax naan abrogation buñ ko defee moo gën a simple, parce que loi d'amnistie bi dootul protéger kenn. Mais li ci gën a garaaw mooy carrément ñi ngeen bëgg a juger sax dañ leen mën a juger far. Ça veut dire que ni li nga xamante ne.